Ci tukki bi nga ñuy jagleel àjjuma bu jot, Dieynaba Seydou Batal, tey da nga ñuy yóbbu Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire et sans transition, hein, Pape Cheikh, ma Ajaratu Mati Dieng ma nga woon ci marché bi. Ñun tamit dañuy dem ci marché bi ci Côte d'Ivoire, waxtaanee ñambi, manioc, parce que xam nañ ne bu ñu ne Côte d'Ivoire, dañooy wax attiéké, ndaxte attiéké bokk na ci culture Côte d'Ivoire, bokk na ci plat culinaire yi nga xamante ni ñoom ci seen tradition la bokk. Mais bu ñu ne ñambi, ñu bëri dañoo war a xam ne ñambi ci Amérique du Sud ak Amérique centrale, foofee la ñu ko doon bayee. Alfi, waaw, ca Pérou. Léegi ñu ngi koy lekk, mat na léegi lu toll ci 4000 ans. Ci Mexique léegi mat na lu toll ci 2000 ans ñi ngi def li nga xamante ni moom mooy ñambi, di ko boole nag seen alimentation, nekk ay alimentation de base. Kon nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy navigateur portugais yi, ñoom ñoo ko indi fii ci suñu Afrique, surtout Afrique sowu jant, rawatina ci Afrique sowu jant. En fait, lu tax mu am solo pour ñu wax ci waxu ñambi bi, parce que ñambi moom mooy base bu lekk bi foofee ca Côte d'Ivoire. Naka la ñuy defaree li nga xamante ni moom mooy attiéké? Mais lu jar a wax itamit mooy attiéké, daanaka lu ñu def ci ay recherche ci mbirum attiéké, tudd woon attiéké, at jekke la tuddoon. At jekke, loolu nag ci langue hébreu la. Hébreu yooyu sax dinañ ci dellusiwaat bu ci kanamee, ndax ñoom ñoo nekk ci bët saalumu Côte d'Ivoire. Ñoom nag ñoom ñoo transformé li nga xamante ni moom mooy ñambi bi, daal di koy def attiéké. Waaye ñoom nag nañuy defee attiéké ci seen biir kër bokkul ak nañuy defaree attiéké di ko jaay. Voilà, ñoom seen attiéké dafa nekk li nga xamante ni lu spécial la, ak benn secret bu nga xamante ni moom la ñu dëxëñ ci biir. Attiéké bi nga xamante ni moom la ñuy commercialiser, moom la ñuy woowee, ñoom attiéké la ñu ko doon woowee, mais colon yi ba ñuy bind ak bambara yi ba ñuy ñëw di jël ci ñoom, dañuy toggee attiéké di ko jaayaat, ci la ñu changé tur yi, mais turu attiéké dëgg mooy attiéké. Ci loolu nag, mbokk yi, dañuy dem seetaan yi attiéké nu ñu koy defaree, dellusiwaat.
Nous avons des livreurs qui quittent à Bassam. Ils viennent nous livrer ici, puis on épluche. Et qu'on finit d'éplucher, on lave, puis on met le manioc fermenté, puis on met de l'huile dessus, puis on va à la machine pour broyer ça. Donc dès qu'on finit, on laisse fermenter un jour après. Là, maintenant, on presse le manioc, on enlève l'amidon et le manioc. Donc, quand on enlève l'amidon, maintenant, il faut gratter. Il y a un truc qu'on passe dessus pour gratter. Dès qu'on finit, maintenant, les femmes tapent. En tapant, maintenant, il faut sécher dans les vents. Après avoir fini de sécher les vents, maintenant, il faut tamiser pour pouvoir enlever les fibres de l'attiéké à Bodjama et à l'attiéké.
Ah, c'est pas tout, on finit l'attiéké, hein. Et quitter le matin, préparer jusqu'au soir. Souvent, on peut finir, on commence à 6 heures, on peut finir à 13 heures comme ça. Si l'attiéké n'est pas beaucoup, on peut finir à 13 heures. Si c'est beaucoup, on peut finir à 17 heures.
Donc ñoom ñu ngi fekk baax foofu ca dëkk bu ñu naan Côte d'Ivoire.
Ñu la ñu dëkk. Maanaam ci wetu ndox.
Source bi Internet la, ça il faut le préciser aussi.
Oui, c'est ça.
Et que lii mooy wane rek ni dëkk bu ne ak sa li rafet ci sa aada.
Ak sa Ak sa spécificité. Lan moo tax ñuy tab def li nga xamante moom mooy attiéké ci wetu ndox mi? Mooy ñoom nañu koy defaree, di fermenter li nga xamante ni maanaam di nëbal ñàmbi bi, boole ak beneen ñàmbi bu nëbul, di ko tay, di ko bees, noonu lañ koy waxee, bees ak yooyu noonu.
Dañ koy transformer.
Voilà, dañ koy transformer carrément Ba mu mel ni cere.
Ba mu mel ni cere. Très bien.
Loolu nag ci dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci wetu lagune yi la ñu koy defaree. Mais nag gis nga, Pape Cheikh, Côte d'Ivoire lu muy mën defar attiéké, di mën defar attiéké yëpp, Côte d'Ivoire lu mu inventé attiéké, ce n'est pas le premier pays producteur de attiéké.
Ah bon?
Ah non, bu ñu waxee kan mooy pays producteur attiéké, dinañ ne xanaa ñooñu moom ñoo bëggee moom léegi àdduna bi.
Ñan la?
Chine.
Ah bon?
Oui.
Ñoom ñooy gën a produire attiéké.
Chine. Oui, Chine, c'est le premier pays producteur donc de attiéké, te moom mooy premier produit ñoom bu ñuy consommer, bu ñu sukkandikoo ci ay recherches yu ñuy def.
Ci Chinois yi.
Ci chinois yi, waaw.
Ci chinois
Parce que ñoom nee nañu la Chine a une production de plus d'1 million de tonnes par jour. Ci la ñuy ci la Voilà, moo tax nag ñoom ñooy gën a ñoom ñooy gën a produire attiéké ci monde bi.
Ah, seen ñàmbee bëri. Chine bëri
Mais professeur, lu ñu jaaxal, parce que ci recherche yu ñuy def, ça fait une semaine ñu ngi ci sëgg, nee nañu Côte d'Ivoire moom mooy troisième pays bi nga xamante ni moom mooy defar, moom mooy produire ñam bi. Mais xamuñu deuxième pays bi. Wër naa, laajte naa, mais ba léegi aw ma réponse. Donc suñu mbokku te Du lan?
Fii si Saloum.
En tout cas daal, Sénégal moom am na kayit bu koy may mu produire attiéké.
Attiéké.
Voilà, mais Côte d'Ivoire amu ko par contre, même si c'est le pays producteur de trucs. Donc mbokku téléspectateurs yi, yéen ñu seetaan, bu nekkee xam na, am na kenn ku ci xam deuxième pays producteur bu attiéké, nañu ko wax.
Mais Côte d'Ivoire moom mooy troisième pays.
Troisième pays producteur, voilà, de attiéké.
Et pourtant moi je pensais que c'était le premier pays bi defar Attiéké.
Non, c'est la Chine. C'est la Chine.
Li tubaab naan dormir moins bête dina ma dal.
Mais man mi ba ma ko gisee, j'ai tiqué. Donc laajte naa, laajte, laajte, et on m'a confirmé que du Côte d'Ivoire moom mooy premier pays producteur de attiéké.
Mais puloox daal dafa am njëriñ foofu.
Waaw, puloox, waaw, puloox wala puloox?
Puloox.
Puloox.
Pullo.
Ah, pullo.
Comme yow rek.
Je sais que fii ci Sénégal ñu ngi koy transformé itam, di ko jaay ci mbedd yi sax, dañu am ñuy teg ay table di jaay attiéké.
Am na certificat d'exploitation. Sénégal ñoom am nañ certificat d'exploitation bu attiéké. Te nag Côte d'Ivoire aussi bokk na ci dëkk yi nga xamante ni ñoom ñooy yóbbu attiéké à l'étranger et c'est très très demandé en France, en Belgique et en Amérique du Nord. Ça aussi il faut noter ça. Mais gis nga, bu ñu jógee ci attiéké bi, daf ñuy may ñu wax ñi nga xamante ñoom ñooy ébrié. Ébrié moom mooy les gens sales.
Ah, ci liñ leen wax.
Ci en fait les gens sales dañ leen koy tooñee parce que dañoo nekk ñi nga xamante ni dañ leen a mënoon, seen maam yi dañ doon guerre mi ñu mën leen. Xam nga bu ñu la mënee rek, lu nekk lañ lay tooñee. Voilà, donc.
Et pourtant dogguma la foofu. Tey mooy bis bi nga xamante ni moom la ñu jagleel xeexu discrimination boobu.
Ok.
Kii xeet wi la bokk, kii pauvre la, kii lii la, kii laa la le.
Voilà.
Dialogue de culture la tudd. Defe naa.
Waaw, jeng mooy jeng, dañuy jeng ci ni nga yore nit ñi.
Waaw kay.
Maanaam loolu xanaa xamoon même fii ci biir TFM. Boo amee ñaari caméraman, kii bis bu ne bu dem reportage ci kenn ki ñu koy teg fële.
Waaw.
Kooku ci journée boobu daf ko war a célébrer ndax dañ koy discriminer.
Parce que tey la Nations Unies, tey la ñu wax ni ci la ñuy màggal bis boobu la.
Waaw. Xanaa xamoo lu gën a métti ci gor mooy du ko fay te liggéey loo woo ko.
Waaw waaw.
Loolu moo am ci Sénégal, administration Sénégal dafay bëri. Loolu tey moom dañ ko war a célébrer. Da ngay nekk ci administration, waa ji neexoo ko wala bokk leen parti politique, mu jël la di la lu ne mu teg la ko. Loolu dañ ko journée boobu dañ ko war a gën a célébrer.
Dëgg la de.
Maanaam nit ñëpp xam ne ay nit boo leen yore ci sa biir kër, say jabar sax boo dee da ngay jeng, jabar ja ñuy lor tey dafa war a célébrer bis bi.
Loolu dafa metti et dommage que dégguma benn rajo wala benn télé wala benn journaux wax ko ba ci ñun fii Sénégal, kër séeréer yi, kër tukulóor yi. Ñii de ay njaago lañu, ñi ñoom ay séeréer lañu.
Beddi mooy beddi
ñii ñoom ay tukulóor lañu, ñii ay naar lañu. Yooyu itam bëri na fi de, docteur.
Bu àndut ak xeebaate.
Waaw.
Bu àndut ak xeebaate. Bu fekkee dafa nekk ci diggante kal ak gàmmo. baax na.
Amul problème, waaw.
Waaye bu fekkee nag da nga leen di joxoñ ngir tuutal leen. Mooy li jey na ba di wax. Xam nga wàcc ma daan naa la ku mën du ko wax.
Dëgg la.
Waaw. Waaye nag këy rëbbi yor laa miñam, bu amee ndam, bu ñëwee day wax nam rëbbee. Waaye cay bu gaynde mënoon a wax ba nettali la lam dawee. Moo tax ñu naan si les lions avaient des griots, les récits de chasse auraient une autre nature. Kon tey xeebante ak noot ñi bëriwut ak di joxoñante naan ñii ñoo bon, ñii ñoo bon, ñii ñoo baax, loolu moom lañ jublu ci bis bi. Mooy li nga wax, c'est très important. Nga def genèse Ébrié yi. Bu fekkente ne miin nga Côte d'Ivoire, xam bu baax Côte d'Ivoire, buñ ne leen lac Ébrié, di nga xam lan mooy importance. Je pense que Dieynaba dina ko wax.
Très bien, àggalil foofu.
Voilà, ci ébrié yooyu sax ñu wooyee les gens sales, ñoom dañoo am li nga xamante ni lu spécifique ci seen culture la, moom mooy la fête de génération. C'est-à-dire que ñoom 15 ans yu nekk dañuy rek daal di fêter. Voilà, maas yi ñoom seen maasante nu ñuy màggante ay 15 ans 15 ans la. Te loolu noonu pour màggal ko dañuy def benn fête bu mag bi nga xamante ni c'est des costumes, c'est vraiment ay chorégraphie yu doy waar. Ñu seetaan ko ñëwaat.
Voilà. Seko. Seko. Ya.
Tuddee ay Ébrié, ña nga nekk Foofu ca Côte d'Ivoire.
Te incha Allah, Pape Cheikh, ci vendredi bi ñu dëgmal dina, incha Allah, dinañu ñëw jéem a rek wax lu jëm ci seen costume traditionnel yi nga xamante ni ñoom rek la ñuy daal di sol. Waaye tamit banana plantain, bëgg naa ci itamit indi tuuti pour xool aussi origine bi bu nekkee ba léegi ñi ngi des ci Côte d'Ivoire. Mais par rapport à question bi ma posé woon les téléspectateurs, nee nañu ma deuxième pays producteur bu manioc, bu attiéké, moom mooy République dominicaine. Voilà, donc merci kon ki nga xam ne moom moo joxe xibaar bi. Jaajëfal ko bu baax a baax, Pape Cheikh.
Voilà, donc de toute façon attiéké moom balaa neex ànd ak sauce, ànd ak jënam bu baax.
Waaw, ak ginaar, ak ginaar.
Amul diw.
Waaw, amul diw, c'est
ndax boo xoolee ñoom puloox ni ñu koy defaree. Maa ngi fàttaliku sax, maa ngi gërëm ñoom docteur Cheikh Kanté, ndax orchestre bu ko wayoon ca la bokkoon, nekkoon ca guitariste.
À l'époque.
Waaw, mooy Sawru Ba bu Louga. Ñoo naan puloox bi ngay gas te borom ñëwut. Lii lépp newoon naa la bul ko jëmbat. Te boobu ñi ngi yee nit ki naan ko defal loo man. Naan puloox bi ngay gas te borom ñëwut. Lii lépp newoon naa la bul ko jëmbat. Puloox boobu boo demee Cameroun, ñoom dañ koy jël, wal ko, takk ko ci xob wi, sànni ko ci biir ndox mi, bàyyi ko mu muus fa. Bu muusee, boo ñëwee, buñ la jaayee jën, dañ lay jaay jën, lakk jën wi, jël puloox bi nga boole ko, wala nga boole ko attiéké bu dee Abidjan. Jën wi ci ndox mi la jógee, ñu lakk ko ci taal bi, amul diw. Attiéké bi amul diw. Boo ko lekkee doo am problème mu biir.
Dëgg la.
Ñoom loolu moo leen may chance.
Voilà. Nekk ci manioc bi aussi dañu koy traité de telle façon que ne que du la sonal. Ah ouais. Et tout est fait à la main, tout est fait de manière très traditionnelle. Pour wax rek professeur lu muy wax, tubaab bi moom dañ ñoo kii rek waaye
Voilà, et puis lu waaye gàtt dégg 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 nga sauce moyo.
Waaw.
Ak Alocodrome, xam nga alocodrome?
sauce mayo.
Xam nga alocodrome?
Non.
Bis boo demee Abidjan, boo wàccee rek, laajteel alocodrome.
Voilà.
Alocodrome barab la boo xam ne moo ëpp fii. Te loola attiéké Ak aloko, ñoom ñooy base bi.
Aloko.
Xanaa soriwul ak rue Princesse foofu noonu.
De rue Princesse amatul.
Ah, amatul.
Yëpp gon la woon, mooy.
Guerre bee taxoon ak yooyu noonu.
Mooy fi ñi daan jaay seen bopp doon nekk.
Ay ay ay, d'accord.
Waaw, ñooñu fa lañ doon nekk. Rue Princesse dañ ko toj. Boo demee rue Princesse, boo demee Yaoundé, am na lu koy tontu. Mooy la rue 200 200.
200 200.
Waaw, boobu moo bu jigéen ñi 200 la ñuy jaay.